Asalaamualeykum wa rahmatullah. Bahru kaamil waaye ci mbër kaamil sallallahu alayhi wa sallam. Bismillahi rahmaani rahim. Jali faddatal xalawal ma may la ma Ahmadu. Jali faddatal xalamal ma way la ma Ahmadu. Muy bàyyi say si Mustafa. Jali faddatal xalamal ma way la ma Ahmadu. Mi bàyyi say nëb turwe si wecca Mustafa. Ngelawul cofeel da ëpp sax daa xol tax ma buur bay sàddi way ak a jiima bind ci Mustafa. Ngelawul cofeel daa upp saa xol tax ma buur bay sàddi way ak a jiima bind ci Mustafa. Maxtar sosal xalim ak wurus te nga soose daa darati njëlooru gaynde tagg ci Mustafa. Mutafaahilun mutafaahilun mutafaahilu wii sàlla laay bëgg a war ba tagg ci Mustafa. Moo jar di fa dara sa xalam sa genn ak wurus yore baat bu neex di ca jóoru naa yaa Mustafa. Moo jar di tagg, moo jar di tagg ak a bindi way ak a soosida. Moo jar laxas ngir xentu mboorum Mustafa. Moo jar di jànq ko yokku njël ba jar di dem. Moo jar di jànq ko yokku njël, moo jar di dem ba na jaas fa moom ngir seetu taaru Mustafa. Diglul ma ci Mustafa naw mbiram doo mas ci xeetu taar bay naw mbiram. Nu mu man di mel day waaja taaru Mustafa. Doonoon ku teddi jikko bind ba mat kanam gay belli leer ba ne nañ yéem naa Mustafa. Doonoon ku teddi jikko bind ba mat kanam gay belli leer ba ne nañ yéem naa Mustafa. Taaru ndoxum gëñi Mustafa wurusu ngalam wañu xoobe leer ga ca gëñ ya wuy leen Mustafa. Ceeñeeru leer yay feeñ ci biir maarub jëxam melaxuk yaral waca mooñu siiñu Mustafa. Diglul ma wax la las lëf ci jukkay Mustafa ma ñu tànne Màkkata baayu Fatima Mustafa. Ni mu jekke woon ci bind noonu la tedde woon ay jikko yaaram dëgg moo doon Mustafa. Juddoom rafet fi maam yu tedd la càllaloo. Juddoom rafet fi maam yu tedd la càllaloo. Wurusam wi nas ca xam raxul ay Mustafa. Melokaan wi jiitu na ak rawam moom mus la aw ci ndaw ci baax la ko Yàlla mooñoon Mustafa. Rafetoon na lool ab xol te ëmbal ñépp yiw xalxan wa xulxan Bàmba way xaq Mustafa. Rafetoon na lool ab xol te ëmbal ñépp yiw xalxan wa xulxan Bàmba wax nanu Mustafa. Yoru woon bari teggin ba buy toog cib jataay fa mu jëkk jot lay jekki yéem naa Mustafa. Bari kersa lool, bari kersa daawul xaqataay day ree di muñ buy xool di lamsal kenn du mel ni ki Mustafa. Bari bay la lool,
من لا يزال صمدا.
Buy wax di ree amuloon te dootul am ku tedd ne Mustafa. Te bu nee ñafeet bay ree nga xam làmmiñ wa set taqul nasul dotomul darul woon Mustafa. Léebul barul diibul te ñàkkul woon xoram tooyul ku teelata dal du fuñ nit Mustafa. Njoolul lasul dooxul sewul rëyaloon fëtëx. Njoolul ba ëpp te gàttuloon tigi Mustafa. Noojul lasul dooxul sewul rëyuloon fëtëx. Njoolul ba ëpp te gàttuloon tigi Mustafa. Gàcceel na ñay yoo soo ko teg meesum linda. Kawarug njañam lay liis ne ñun kawarug njañam lay liis ne luñ diw Mustafa. Gàcceel nañuy yoo soo ko teg meesum linda. Kawarug njañam lay liis ne luñ diw Mustafa. Yéeneem ya sëq na lépp leex yay nes na si kenn mus la dégg ci mboor ku mel ni ki Mustafa. Te bët ya te bu gët ya ne gam-gam, te bu gët ya ne gam-gam xoolam bay xoole ci, te bu gët ya ne gam-gam xoolam bay xoole cëy. Neexoon ma dem ba siyaara dub Mustafa. Buy dox di temp te doo ko raw, mooy xool kanam tey gis gannaaw te du gestu wël bét Mustafa. Kuy dox ba ànd ak moom mu raw la nga des gannaaw, ku ko leer mu sud la ku diggu doomu la Mustafa. Lewatoon na, lewatoon na domm te yaatu woon mën a muñ na gar nooy népp néew dër feelu leen ma ci Mustafa. Kawe woon na, kawe woon na waame di sàmm àqi dëkkandoom wegowaan ba ñépp ko tee te soppalu Mustafa. Xalima ngëneel gi ko Yàlla binde tax mu gën diglub caqub giiru xuray sey Mustafa. Lotteef na sax melul meloom wi ko Yàlla jox. Lotteef na sax melelu meloom wi ko Yàlla jox. Moo tax ba saaru nuun mu tagg fa Mustafa.
Ku ko bañ torox, ku ko bañ torox, ku ko noonu bonle te dootu baax, te texee di ñeel na ku bañ Muhammadu Mustafa. Mooy bàyyi Fatima tooki roqeek Saynabu, mooy bàyyi Fatima tooki roqeek Saynabu ak Ummu Kalsuum, may la leen ngir Mustafa. Mooy bàyyi Abdullahi, moo jur Hasimu, mooy bàyyi Ibrahima eskay Mustafa. Diglul ma wax la ba murtadaay gàddaay di dem, jóge Màkka jëm Madina ñuy dab Mustafa. Yokku nañ te njël rëppal di wéy mook Babacar ba fa Ali yoog bataleen ya moo gëm Mustafa. Yéefar ya gaw néegam ba naa tëru leen ko fii, ku ko njëkk a gis jaaseem na dal cey Mustafa. Dafa jàng lëf ëf leen keroog, dafa xotti baax nelawal na leen fa ñu boof di kooteel Mustafa. Dafa jàng lëf ëf leen keroog fa ñu xotti baax nelawal na leen fa ñu boof di kooteel Mustafa. Noon yaay xaran ya saw seeni sér jàppoor aboo jahlintana ana Mustafa. Biri xuntamaak garabam ga ak pitaxu marem ma fa tàgg nen jargoñ ga lën dafa Mustafa. Biri xuntamaak garabam ga ak pitaxu marem ma fa tàgg nen jargoñ ga jël na fa Mustafa. Jug leen ta wayle ma bàyyi roqeek Fatima, xele lay soraa xata dootu daj dagi Mustafa. Digleentu leen ma wax fi tuuti ci ay meloom, diglooti leen ma wax fi tuuti ci ay meloom ak xeeti xar baax yim defoon cey Mustafa. Waxloo na mbëtt ma xar weer wi ñaari gaal dox lay garab, moo xotti xar baax Mustafa. Moo ratt gàtt bu ñàkk meew wax loo kewal, moo tax ba ëkk ga bind naa yaa Mustafa. Fekkoon mu jekki ci minbaram dafa dog keroog xutbaam ba raay ko mu noppi yéem naa Mustafa. Werakaan wi yow tey ngaa taxaw la wax waxit doo wax ba xëy jeexal jaloore Mustafa. Bu ne woon wurus di ngalam, bu doon xaalis di gal, te bu doon garab di bàkk yéem naa Mustafa. Te bu doon rab di gaynde, te bu doon rab di gaynde mbaa muy xeeti ñay, te bu doon malayka Jibril ilay Mustafa. Xigaay nanu kañ Abu Bakar ak Omar dencoon ñaari leer yi Mustafa. Nanu kañ boroom xam-xam ba doon gaynde ak njaloor, mooy baayu Alseeni ak Asan sëti Mustafa. Weeram terootina maa yërëm ku ko def bidaa, texe ñeel na kuy gàmmoo ko julli ci Mustafa. Nanu julli tey sëlmal ci yónneen ak ñoñam, tey ñaan ci barkeem Yàlla may nu Mustafa. Tey ñaan dajeek ngërëmam la jar di ñulux ba dem ardul Hijaas ngir seeroodu Mustafa. Te na bég ci taalif bii ndegam ku ko sàdd way day dem ëllëg Tuuba ca warlug Mustafa. Géejug mbëggeelam wal ba fees sunu biir xol ñii fii ci booti géeju leerug Mustafa. Werakaan wi xadmul fii te julli ci Ahmadu mi bàyyi sëy na bu tur ci Mustafa. Werakaan wi xadmul fii te julli Ahmadu, werakaan wi xadmul fii te julli ci Ahmadu mi bàyyi sëy na bu tur ci Mustafa.